Waaw, kii daa mel ne taximan la de, ñu ngi ko fekk fii nii ci poste Thiaroye. Yéen taximan yi, naka ngeen dundee situation bi am nii?
Waaw, ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatulah, yéen waa Sénégal yëpp, sama mbokk taximaan yi, kullu chauffeur rek. Ñun taximaan yi daal nii lañ koy dundee, sol suñuy gant, sol suñuy masque. Waaw, ñun ñu ngi koy wax Cheikh Tidiane Dia Al Maktoum. Waaw, taalibe Cheikh Al Maktoum, sopp Serigne Babacar Sy moo nekk nii. Ñun taximaan yi daal ni ñu koy dundee jamono bi nii, dañuy dem pharmacie jënd suñuy matuwaay yëpp.
Mais Li lan la nii, li ma gis nii?
gants yi. Li nga gis nii benn sac la, si pharmacien laa ko jëndee nii.
Waaw.
Dañ koy sóoraale suñuy gants nekk nii. Gis nga gants yi, gis nga bi ma takk nii. Bu jeexee gis nga beneen ngi nii, beneen ngi nii.
Waaw.
Waaw, gis nga lépp ci sensibiliser, gis nga ko. Bii mooy produit bi ñuy pomper suñuy loxo. Bu client yéegee demandé ma ko, ma jox la ko. Gis nga ko nii.
Waaw.
Yëpp dañ ci jël suñu matuwaay. Gis nga gants yi, lii tamit yeneen gants yi toile yi la. Waaw, yëpp dañ ci jël suñuy matuwaay. Gants buñ ci sol rek, buñ ko summiwaatee dañuy jéem a jëlaat yeneen.
Mais yéen lii, parce que daa mel ni gars yi dañ leen koy contrôler wala?
Waaw, gars yi dañu koy contrôler nag, dañu koy contrôler, mais am na chauffeur su nga xam ne jëlee suñu matuwaay, waaye ñun dañuy jël suñu matuwaay saa su ne, parce que taalibe Seex day set. Waaw, te et puis jamono bi ñu toll nii, nit ku nekk war ngaa fagaru sa bopp. Waaw, te jullit bu nekk loolu lislaam moo ñu ko sant, dañu war a set.
Waaw.
Waaw, léegi client yi bu ñu yéegee demande ji ko, dañ la koy jox gratuit. Waaw, jox la nga laal say loxo, boo soxlaa masque même noonu.
Mais dëkk bi comme nu mu daan mel bu ñu déggul corona bi ak couvre-feu bi ñuy nekk ak affaire yooyu noonu, est-ce que yéen a ngi am xaalis comme ni ngeen daan am?
Non, fu mu ne nii may wax ak yow nii, bi ma xëyee ba léegi nii client yéegul si oto bi. Waaw, client yéegul si oto bi. Dëkk bi naqari na naqari gu nga xamante ni versement mënatuñ ko am. Versement mënatuñ ko am instant bii ni may wax ak yow. Dëkk bi moom couvre-feu bi moom laal ñi dëgg la def, laal ñi dëgg. Sel bii ni moom client yi lañ koy may, mais kii sama benn copain chauffeur la.
Oui.
Moom laa ci may nii. Waaw, gis nga sel bi, ñun moom lépp dañ cey jël suñu matuwaay. Waaw.
Maay buuram de.
Waaw. Nii lañ koy dundee saa su ne. Waaw, mais métti na daal, mais nag sant Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla gaaw a
Metti na, mais yéeme na ci taximan, parce que parfois damay gis taximan yoo xam ne dañuy tourner ba ngoon jot, ñi naan mën nañ daw une heure de temps wala 2 heures de temps, duñ gis client bu ne leen ñaata wala affaire yooyu noonu.
Lu la ci wax rek bàyyi neen lu ko ëpp, lu la ci wax rek bàyyi neen lu ko ëpp. Actuellement ni fi may wax ak yow nii, 10 heures quelque jot na, yebaguma client. Démb vendredi bi mën naa la daw naa ba 2 heures pour nga daw 10 000 francs problème la. Ngoon gi dawoo sax benn 8 000 francs wàcc. Toute la journée li ma daw matul 20 000, mais nag sant Yàlla, dëkk bee demee noonu rek, ñu nangoo koo xam ne dogalu suñu borom la. Mais doy na waar daal fu mu ne, lu la waaye wax rek bàyyi na lu ko ëpp.
Mais comme li nga wax lépp lépp matul 20 000 francs, ba presque 9 000 kii 19 000 francs la nga bëgg a verser 10 000 sol gasoil. Après yow chauffeur, est-ce que di nga am loo dese wala?
Non, guddi yi moom mën naa ne la versement moom mënutut a nekk. Guddi yi moom ku nekk yaay sàmm sa ngor rek, boo liggéeyee ba wàcc sol sa gasoil, lu des nga xam ne loolu nga des, mais versement moom amutul chauffeur bu ko mën a sàlloo moom. Mais nag boo liggéeyee ba wàcc, nit ku nekk jullit nga, war nga mën a bañ a lor sa moromu jullit. Boo liggéeyee ba wàcc, xam ne lii nga am moom ngay mën a di solee sa gasoil ba ràmbal ba sa oto fees, nga xam ne desal nga 8000 wala desal nga 9000, nga reer la des nga denc. Bu semaine jotee daal loo am moom nga yóbbu, mais versement moom mënatuñ ko matal instant bii nii.
Ah, kon sëñ Cheikh, kàddu yi leer na, rafet na. Kon nag borom oto yi yéen a ko déggee noonu, comprendre leen gars yi. Chauffeur si ku daan versé chaque semaine.
Nga may ma Jàll benn misaal rek, kullu taximan ak chauffeur boobu mënti doon, na ngeen dem pharmacie, te bu ngeen ko jëndee si mbedd bi, ngeen dem pharmacie jël seen i matuwaay, jënd seen sel, jënd seen i protège yu doy, gis nga ko, jënd seen i gants yu doy. Waaw, parce que seen i clients yi léeg-léeg ñu yëg laaj la ko doo ko am, yor say gants. Waaw, di leen si bàyyi xel bu baax. Gis nga yi itim ay gants la. Waaw, ñun dañoo moomee set. Ñun taximan noobu la ñu war a doon, mais waroo yor masque yu tilim yi nga xamante day mel benn melokaan bi daal, war nañ ko mën a bañ. Waaw.
Oui, lii leer na. Daa mel ni lu ñu waroon a wax lépp leer na. Oto bi set na, civilisé na. Ki daal daa mel ni jël na ay matuwaayam, jël nay mesure am yëpp daal moom. Merci sëñ Cheikh.
Ok, jërëjëf.
Ok, merci.